Yoru Tabaski wala yor yoru màggalu Tuuba ba pare nga bëgg a taxaw ne kooku benn waay la. Xam nga loolu rek dafa doy waar. Loolu rek état bi daf ci échec, parce que tey du feet, du férié, du dara. Mais gis nga dëkk bi, ñëpp ngi tiit, tëdd ci seen biir kër yi. Ñi nga xam ne mënuñoo toog, mënuñoo bàyyi Ousmane Sonko, état bi di ko sànq wala état bi di ko sacrifice. Ku mel ni man jóge Touba ak ñeneen ñu nga xam ne réew mi lañ gëm, mu jaral leen lu nekk, ñoo déplacé woo fi ñu nekk, ñëw taxaw ci ginnaawam. Te insha Allahu rabbi, procès tappali bii ñu ci nekk, duñ ci am ndam tey, duñ ci am ndam ëllëg, insha Allahu rabbi. Leneen li may lancé nag en tant que kilifa diine, maa ngi gis ay nit ñu bari ñuy def ay kuréel naan ay dañuy xeexal diine. Loolu nañ ko bàyyi. Diine ji, mag ñi ko fi def ñoo koy aar. Te it ñoom, maa ngi gis ñu bari ñu naan ñi ànd ak Ousmane Sonko ñooy saaga kilifa yi wala nangam. Wax boobu diabolisation bu ñaaw a ñaaw la. Loolu nañ ko teg ci suuf. Ku ne xam na ne France am réew la moo xam ne kenn dàqu leen woon a topp seen diine, waaye buñ demee tey bañ jël église di ko jaay, ñu koy def ay jàkka, nit ñi tëb ci feet. Loolu dafa am sew sew bu ci nekk, ma bëggoon koo leeral. Loolu nañ ci def très attention. Kilifa diine gi nga xam ne da ngay mbubboo diine ba pare ànd ak état, jëloo say responsabilité, taxaw wane sa bopp, taxaw ne damay politique, mais bëgg a làqatu ci ginnaaw état, nga xam ne buñ nee diw dañ naan waa Touba nangam. Loolu nañ ko éviter, nañ ko bàyyi, parce que kilifa diine dafa sacré. Tey dem nañ France, ñi nga xam ne ñoo doon nekk fidèles yi, nekk ci église yi, di topp seen diine, ba ñu demee ba xam ne kilifa diine yooya ŋànk loola, dañoo wëlbati ko ànd ak état bi, état bi di leen not, dañoo mujj mer ba bàyyi diine ja. Parce que ku la dugal ci diine, boo demee ba gis mu def yeneen tànk, mën naa laa bàyyi, bàyyi waale diine ja. Loolu lu dangereux la. Loolu nag message la boo xam ne ndaw ñi nga xam ne dañuy làqatu ci ginnaaw Macky Sall ak Marième Faye Sall, tappale di politique naan yoonu murit la ñuy aar wala yoonu tijaan la ñuy aar, nañ ko teg ci suuf. Bu ñuy politique, nañ génn politique. Ñun dañoo jël suñuy responsabilité, dañuy politique ci ginnaaw Ousmane Sonko lañ ànd, dëgg ñu booleeg moom. Dara loo xam ne boole nañoo moom lu dul dëgg amul. Ousmane Sonko nag mbiram mbirum fajar la, lu mu gën a dem di gën a leer. Képp keneen ku dul moom, bépp politicien bu fi nekk, bu la yoon masaa soxla, buñ lay jàpp Sandaga lañ lay jaarale, te kenn la am njaayam du yàqu. Ousmane Sonko nag, depuis 8 ans ngi nii presque, Macky Sall mi ngi ciy taxawam, moyen Sénégal yëpp mi ngi ko ciy def pour arrêter ko, mënu ko. Loolu nag li ko mooy nekk ci dëgg. Dëgg googu mu nekk nag, ci la ñu amee, ci la amee suñu morom, parce que ñun duñ ànd ci lu dul dëgg. Ñun xaju ci benn politicien. Ousmane Sonko dëgg la indi, dëgg la ànd ak moom, te kenn mënuñoo tàggaleeg Ousmane Sonko, kenn mënuñoo diaboliser, parce que ay mag yi jëmu lañ, di ay doomi daara, di ay nit ci daara, jàng alxuraan, mokkal ko, xam suñu diine, xam lu ñu Yàlla wax. Ousmane Sonko bu indi woon leneen mënta am, mënuñu am. Ñun xajun ci dara lu dul ay dëgg.
Waxtu bi dafa doon fekk Ousmane Sonko génn këram dem palais de justice de Dakar. Maître Ciré Clédor Ly ñëw na jaar fii, man en personne maa ko interpellé: est-ce que Ousmane Sonko dina dem? Dafa ne rester à l'écoute. Yéen ñi nga xamante ne da ngeen bokk ak moom di ko soutenir, est-ce que dina dem wuyu ji wala du dem?
Non, loolu tellement ñu ngi ciy gisante, mënu ma la ci wax lu leer, waaye li ma la ci mën a wax rek, Mame Mbaye Niang am na benn avocat bu jóge Europe, monsieur président Ousmane Sonko am na benn avocat bu jóge Europe. Bi ñëwee, avocat Mame Mbaye Niang dañ ko bàyyi mu dugg ci réew mi, avocat Ousmane Sonko dañ ko dëpp. Ku ne xam na ne am na benn avocat boo xam ne Ousmane Sonko lay teewal, démb dañ ko rejeté, dàq ko ci tribunal bi. Ku ne xam na ne juge bi nga xam ne moo yoroon dossier bi bàyyi na dossier bi. Te xanaa kay benn juge mënul yor dossier bi bàyyi ko tey, ñu beneen juge remplacé ko, xam li nekk ci dossier ba man koo atte tey. Foog naa ne loolu, même bu dul certificat médical ak yooyu yëpp, foog naa ne loolu ñu bëgg a profité rek, violation boobu ñu teg ci kaw yoon rek. Loolu il faut ñu def ndànk, juge bu bees bi mën a xool dossier bi lan moo ci nekk. En même temps, kumba am ndey ak kumba amul ndey gi, lan moo tax ñuy bàyyi avocat Mame Mbaye Niang mu dugg, ñuy rejeté avocat Ousmane Sonko?
Gis nañ ne tamit mbirum Ousmane Sonko bu ñëwee rek, manifestation bu amee rek, dina am ay bandi salte yoo xamante dañuy rax si biir di yàq, di jël alalu jàmbur. Te yéen ngeen bokk si Pastef, loolu ana yan kaddu ngeen di yëkkati? Bien public yi ñuy yàq, alalu jàmbur yi ñuy sàcc di ko yàq, te yéen saa su nekk bu ñu ko defee rek dañ koy teg waa kaw Pastef, dañ koy teg waa kaw opposition bi, te yéen ngeen ne du yéen, te gisuñu saa su nekk bu amee ngeen addu si wala ngeen araftu sax ñu koy def.
Xam nga, Yàlla suñu borom dafa rëbbu kuy yee fitna. Li tax suñu borom rëbb ko moo ko xam. Fitna mën nga koo yee, mais mënoo koo arrêté. Ku ne xam na ne Macky Sall, événement mars yi, ñëpp wax nañoo moom mu dëgër bopp, waaye bi mu taalee fitna, dem ba fitna bi egg fi mu egg, dafa daw Touba, sukk ci kanamu Sëñ Muntaxa, ñaan ko njéggal. Sëriñ bi woo Président Ousmane Sonko wax ak moom, président Ousmane Sonko jël lépp teg ko ci suuf. Moo tax fitna mën nga koo yee, waaye ak daay mën ngaa kos benn brin almet teg ko fii, mais bul xam fa muy mujj. Looloo tax ñuy bañ fitna di yeewu. Ousmane Sonko dañ koy wax, waxati ko, waxati ko. Ousmane Sonko yaakaar la ci ndaw ñi. Ku mel ni Ousmane Sonko, maanaam qualité la, du quantité. Suñu borom defaru ci lu bari, par 100 at lay wàcc. Du ñu ñàkk Cheikh Anta Diop, ñàkk Mamadou Dia, ñàkk mag ñi fi nekkoon di xeexal réew mi. Tey réew mi tardé egg fii mu egg. Suñu demee ba benn waay jóge fii ñu naan ko Ousmane Sonko, mu indi dëgg, ñu gis suñu bopp ci moom, duñu ko bàyyi Macky Sall mi nga xam ne jeexal na tàkk di ko saraxe.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Rassemblement bi la ñuy bañ quoi, comme kii bon.
Fàttali ñu tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Serigne Moustapha Diouf Lambaye. Asalaamaaleykum.